Asalaamaaleykum chers internautes, maa ngi tudd Joséphine alias Soso. Tey nag dam leen présenter seen émission bu bees tak tak bu tudd les tours des ASC et club. Le tour des ASC, boo ko déggee nag, mooy que ne dañoo bëgg a fësal pépp kuy ASC ak kuy club fii au niveau du département de Kër Massar ainsi que des autres départements. Tey nag ñoo ngi commencé ci Kër Massar. Bu ma nee Kër Massar, tey nag ñoo ngi ñëw fii ci Grand Médine. Grand Médine war a seet si club bu tudd ADEX. Aca leen ñu dem xooli club ADEX. Bonsoir coach.
Oui, bonsoir. Ah oui, man maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu aussi waa KM Info. Oui, man maa ngi tudd Souleymane Alassane Ndiaye, coach laa fii ci di entraîné boy ci ADEC. Club ADEC moom yàggul bu baax, moom bañ koo taxawalee ci même année bi 2022 bi, même ay mars, mois de mars 2022 lañ taxaw réunion formé ADEC. Ñu ngi commencé muy bébé club, même pas 5-6 mois. On a commencé à mois d'avril la ñu commencé.
Quels sont vos objectifs instant bii nii nga xamante ne joueurs yi ñoo ngi waajal championnat yi, ñoo ngi ñëw en même temps nawetaan yi, lan ngeen di préparer wu?
Ah waa, ñun objectif yi ñu am bari na, mais pour l'instant moom dañu def nañ réglage papier yi avant tout, am nañ papier yeeg tout ça. Ñun académie la ñu def même pour jéem a compétir au niveau du championnat. Waaw, nawetaan yi nag peut-être après booy nawetaan su jotee bu bëgg a jouer ji, ça dépend nga am autorisation dem si autorisation ko nga dem jouer ji nawetaan. Mais ñun suñu objectif du nawetaan, suñu objectif mooy mën nañ intégrer championnat sénégalais du football aussi, am académie bu jéem ko développer au niveau international. Ah oui, affaire yi yaatu na, affaire du Kër Massar kese, am na ñuy jógee ba Pikine exemple, am na ñu dëkk ba Pikine, dëkk feneen ak feneen, ça dépend, dañuy recruter, xool niveau dañoo recruter quoi. Am na ñu dëkk fii nag ñu bari, mais après suñ gisee beneen réew aussi nga xamante ni joueur ay joueurs yu aay quoi, ay joueurs yi nga xamante ne ñoom xam nañ am nañu njëriñ, sont compétents, ñu indi leen ñu intégré. Oui, affaire dañ koy yaatal quoi, du yam fii.
Vos attentes, lan ngeen di xaar ci autorité yi pour ñu jàppale leen et tout?
Ah oui, côté sport moom ku ciy yëngu bëgg nga ñu jàppale la côté sport moom, puisque sport tamit dafa nekk maintenant dafa commencé jóg ci Sénégal quoi, surtout ak ñu jëlee Coupe d'Afrique bi sax, jeunes yi tamit gën a intéressé wu ñu bari. Ñun ñu ngi dinañ dem ci autorités yi parfois suñu amee yenn kii dañuy dem ci ñoom, ñu ngi xaar ci ñoom nag ñu ci mën a jàppee ñu jàpp ci domaine yëpp, ñu ci mën a jàppee rek pour affaire yi, parce que Sénégal yeeg moom jeunesse bi, pour jeunesse bi rek, jeunesse jeunes yu bari mën nañ ci réussir, mën na dem ba nekk exemple aussi benn entreprise bu mën a recruter, comme exemple ay DSC, am ay recruter yu bari ñu bari ñu fay liggéeyee. Autorité daal ñu ngeen di woo, luñ ci mën a jàpp nañ ci jàpp. Waaw, dama naan jërëjëf jërëjëf rek, di wax booy aussi nañ gën a job, parce que job mooy fay. Waaw, sama benn coach bu wax bu nekk fee, am na benn salle sport bu nekk Côté Dakar, côté Saint-Lazare, muy wax job def sa poos. Gars yi ku nekk na job def ci poosam aussi. Waaw, job def, waaw, job def sa poos jëriñu nañ job rek. Gestion bi aussi nañ fexe mu gën a baax. Gars yi job nañu avancé incha Allah. Merci à vous aussi.
Waaw, man maa ngi tudd Moussa Mbengue. Président bi sama mag la, maa topp ci moom, mu ngi tudd Pape Mbengue. Mais ci ginnaaw tamit yaatu na, parce que ay Babacar Mbengue, président ASC bi, ASC Grand Médine, président bi, ñoom ñëpp ci kii bi lañu, ci centre bi lañ bokk. Waaw, parce que tey xam naa ak tabaski bi nii jot amul, mais centre bi bañ ko créé léegi nii, booy xool mu ngi toll ci ay, war na dem léegi ay 3 mois 4 biñ ko créé, parce que après nawetaan bi rek, bi ñu arrêté nawetaan bi, dañu xalaat loolu ñu créé ko. Parce que boo gisee ñu lu gën a tax ñu créé ko, dañoo jàpp ne football bi warul yem ci nawetaan bi kese, parce que nawetaan bi neex na mais day jeex, parce que booy tamit am nañ talent aussi. Ñoom ñëpp ñi si ëpp tamit ñu ngi jàng, yàq lu leen seen jàng. Ni ñu defee affaire bi du yàq seen jàng, du leen yàqal dara daal. Centre bi ainsi nii ñu ngi doog a tàmbali. Boo xoolee ni problème bi ñuy am actuellement nii muy que pour terrain bu baax bu ñuy entraîner. Xam nga léegi ak niveau football bi fu mu toll, su nekkee comme terrain yi nii dafay metti tamit. Des fois ñu génn, xam nga comme Kër Massar tamit amul stade. Boo xool Kër Massar amul benn stade, amul terrain synthétique du.
Foofu laa bëggoon ñëw sax, ñëpp a ngi réclamer stade.
Waaw, loolu tamit mu ngi suñu problème la Kër Massar. Nawetaan ak lépp dañuy mujj génn dem ba Mbaaw. Fi mu nekk centre bi nii, pour ñu jouer dañuy dem louer Malika wala ñu louer Mbaaw, des fois ñu dem Guédiawaye, des fois ñu dem Tëngéej. Loolu moom bu ñu ci ministre bi jàppalee tamit ñu jël. Non, sama dernier mot di leen sant rek yéen, di leen gërëm, parce que li ngeen def nii lu rëy la, parce que tey jii day ñu gën a may courage tamit quoi, parce que tamit yombul. Tey jii ngeen ñëw fii jël ñu, wane ñu, ku ñu xamul woon tamit xam ñu, xam ne ñu ngi yëngatu si lii ba mu àgg si ministre yeeg fu ne, ku ñu mën a jàppale tamit mu fekk ñu fii jàppale ñu. Moo tax yéen lañuy sant daal, di leen gërëm bu baax, di sant tamit Grand Médine yëpp, parce que centre bi booy xool mun naa ne Grand Médine la, te Grand Médine ASC la, am ñu nekk ci biir ASC bi tamit ñoom ñoo yor centre bi.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen nuyu, bon di leen sant aussi tamit. Beneen bi mooy di leen masawu coono si déplacement bi. Xam naa ne yoon bi xat na ak période Tabaski bii nii kenn amul jot. Aussi tamit boo leen ñu seet see day nekk loo xamante ni tey xam nga lu ñu neex la pour la première fois, xam nga bi télé ñëw fi, ñëw déplacé, ñëw seet si AREC. Waaw, léegi AREC nag dafa nekk benn centre bi nga xamante ni benn nouveau né la te day door a judd. Boo xoolee mois de mars lañ ko tijji, def ay test ba pare. Aussi test yi bëri woon na ay nit, bëri woon na ay boo xamante ni ñëwoon nañ fi, mais aussi tamit dañoo xool les meilleurs rek ñu jël leen pour liggéey ak ñoom. Mais centre aussi boo si dugg moom dañuy fournir pièce d'identité. Bon, bu nekkee aussi amoo pièce d'identité, naan nga ni sa extrait, quatre photos. Inscription bi nag xam nga maanaam 10 000 francs la. Te boo si nga jox loisir, mais fin du mois bi aussi xam nga c'est gratuit daal. Waaw, dafay nekk aussi xam nga jéem a téye booy yi, xool tey li ñuy progressé. Moo tax tey moo tax a jug, moo tey centre AREC ubbi fii Kër Massar. Xam nga di waat aussi gars yëpp ki nga xamante ni intéressé na rek, su la neexee boo neexee mu nga ñëw ñu si liggéey. Non, wax dëgg Yàlla fii moom amu si benn difficulté, parce que terrain bi moom daanaka boo xool suñu terrain la, parce que terrain boo xool terrain Grand Médine la. Bon, waxtaan nañoo président Grand Médine, waxtaan ak aussi yéen dirigeants yëpp, mais ba waxtaan ak ñoom nee nañ wax dëgg fa Yàlla tamit ñu fi centre ñoom lu leen neex la, moo ko dem seen doomu koñ wala doomu dëkk bi di génn fii di jouer ci. Te tey boo xoolee boo xëyee 5 heures wala 6 heures matin, tey boo xoolee arrêt Kër Massar ba ngay gis ay doomu Kër Massar ñoo fi nekk génn, xam nga dem entraîné ci. Loolu day métti transport bi. Dana ñoom dañu bu ubbee li tamit aussi wax dëgg fa Yàlla tamit lu leen neex daal. Moo terrain bi boobale amu ci benn difficulté.
Am ngeen li ngeen di waajal wala?
Waaw, AREC am na lu ñu waajal lu bëri.
Comme lan doon ci may tuuti?
Waaw, ba instant bii nii dañoo nekk si benn tournoi international bi war a jouer ci Gambie, parce que mois de août dañoo war a dem Gambie pour jouer ji ko, parce que instant yi si lañ nekk di ko préparer nii. Moo tax boo xool aussi heure bi centre yi ba dañuy tëj, mais ñun boo xoolee moo tëjaguñ sax, parce que tournoi bu ñu waajal moo tax. Waaw, tamit aussi di sant Yàlla tamit ba ñu si boole tamit gars yi bu ñu bàyyee club bu Sénégal yëpp Tey woo si ku su mel ADEC bi nga xam ne centre bi door a bees la, bi door a judd la, ñu bokk si moom. Wax dëgg fa Yàlla, ñu sant Yàlla. Donc wax dëgg fa Yàlla, man moom ak kontaan rek. Waaw, tamit di leen wax ne tamit lii yombul daal. Waaw, parce que tey boo xoolee football Sénégal dafa doy waar. Waaw, parce que am na ñoom tamit dañ see nekk, xam nga, pour naka sul noonu. Mais tamit ñu ay jeunes lañ, tamit dañuy door loolu daal. Tamit métier bi tamit may wax moo si nekk du si ay xale. 2009 ba léegi ñu ngi si, xam nga. Tey bu ñu gisee tamit télé bi ma encore bu mel ni yéen tey ñëwaat rek, ñun wax dëgg fa Yàlla dañuy kontaan tamit, di kontaan suñu booy yi nekk ay booy am yar lañ, am nañ discipline, am nañ lépp. Parce que loolu laa leen wax, naa leen football boo ko bëggee, boo si bëggee réussir, foog nga am yar aussi. Ki nga nekk ak yow, foog nga jox ko cër. Bu ñu nee 5 heures, ñëwal 5 heures moins, xam nga. Bu ñu nee 19 heures la ñuy pare, yow mu jël entraînement. Parce que loolu daal man moo jàpp ne mooy jour. Man jour moom lépp loo mënti ne te aussi amoo yar, amoo fulla, amoo fay, dama jàpp doo dem. Dëgg fa Yàlla tamit, xam nga, ñu ngi kontaan si yéen bu baax. Tamit beneen bi mooy tey lu ñuy ñaan rek mooy maire bu fi nekk ak aussi di woo ministre des sports bi ba ma tey aussi moo jiitee wàllu football bi. Tey di ko xamante ne Sénégal manqué na terrain, waxuma nag Kër Massar. Tey Kër Massar bu demee ba tey ba nekk département, tey war na stade boo xamante ni tey jii nii mooy stade boo xamante ni moom la war a recevoir. Tey boo xoolee exemple lu si mel nawetaan, Kër Massar day génn fii dem Mbao, tey effort day am difficulté. Beneen moo aussi boo xool tey Kër Massar, xam nga, nawetaan bi day xaw a yéex, te la moo tax muy amuñ terrain. Te aussi di ñaan tamit, xam nga, ki fi nekk rek mu def tout tey débloqué ay moyens pour def stade. Ba dama ne man maire bu fi njëkk a créé stade wala képp ku fi créé stade dina loo xam ne tey xam nga que jeune ko di la fàtte mukk ilaa yow mi diin. Tamit di ko ñaan si côté boobu rek, xam nga, mu jàppale jeunes yi. Bu ko defee boobu la ko defal tamit ñun la ko defal, ñun mbokk ñun sportif yi, mu jàpp si tamit, xam nga, wutal stade. Bu ko defee ñëpp mun see ci daal ci seen bopp.
Bassirou Diémé.
Mame Saliou Cissé.
J'évolue au poste de milieu défensif. Sama idole Santi Cazorla.
Maa ngi évoluer poste gardien de but. Sama idole mooy Donnarumma.
Bëggoon naa tamit nekk joueur professionnel comme tout un rêve de chacun.
Sama souhait mooy ma signé pro, incha Allah, ba waa Kër Massar ñëpp yëg ni signé naa pro.